Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk jullit yi tedd yi, mbokk taalibe yi, waa daara Nooru Munirun Xelkoom Dawaamul Xidma, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu ak yéen ñëpp, di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu njéggalu ko àdduna ak alaxira. Ginnaaw nuyu bi, dañuy sant sunu Borom rek, di ko kañ bu baax, di sant Sëriñ Tuuba, di jaajëfal Sëriñ Saalihu mi nga xam ne jamono bu jot ñoo ngi yeesal sunu aju ci moom, di ñaan Yàlla saxal ñu ci moom, saxaluk topp ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. Kon ni ngeen ko gisee rek, liggéey baa ngi noonu di waaru bool yi. Waaj nañ ko diggante bu gàtt, Yàlla defal ñu ci tawféex bañ am ci mbégum sëriñ bi, am ci itam ak cantam. Noonu ngeen ko gisee, muy bool yi nga xam ne 3 at yu nekk daara Nooru Munirun da ko fas yéene yeesale mbooleem ndab yi ñuy jëfandikoo ci daara sëriñ bi. Gis ngeen li nga xam ne yóbbu nañ ko ci sëñ Cheikh ak li ñu yóbbu Cheikh Mouhamadul Bachir ak yi nga xam ne itam dina dem ci ñeneen ñi, incha Allah. Kon Nooru Munirun moom, depuis 2002 ci teewaayu sëriñ Saalihu ba sunu bisub tey bii, mooy di jëf rek, di jébbal sëriñ bi, jëmaat ci la ci kanam. La yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon daal, jóge nañ ci jihaad ju ndaw ji, ñi ngi jëm ca ju mag ji. Lépp lu nu jébbale lu ndaw lañ ko jàppee, lanu jëm lañuy waajal. Kon waar wu nekk sunu kanam rek, nañ jàpp ne ab xare la. Sëriñ bi moom, damay wax ne ci Nooru Munirun dañoo tàmbali woon ak sëriñ Saaliwu ci bam naan ñu waañ wi defe leen ko nii, ne féete nii kër gi, yokk leen ci néeg bii, def leen ko sàkketu doj muy miire leen ko, sama néegi bopp yee yeesalaat leen ko, jàkka ji yeesalaat leen ko. At yu yàgg yàgg ci jamonoy sëriñ Saaliw ba Yàlla dogal ak coppikom ci zahir, sëriñ Cheikh ñëw àndaat ak Nooru Munirun. Damay wax ne nag daaw bi sëriñ Cheikh waxee Nooru Munirun ca Poroxaan ne cant gi ngeen may cant day moom, ngërëm gi ngeen may cant ak gërëm moom ngeen fekk ci man. Kon nag day mel ne cantante la ak ngërëmante li Alxuraan wax radiyallahu anhum wa radu anhum. Ma ne Nooru Munirun bu déggee loolu, ba mu déggee loolu la eggoon foo xam ne soxlaatut di dégg benn baat bu bàyyi ko ci sëriñ bi boo xam ne moo koy yokk ak soññeeku, wala moo koy yokk pëstéef, wala moo koy tax a gën a góorgóorlu. Déedéet, xaaya baa ngi noonu, loolu mooy xaaya bi. Wa ridwanun min Allahi akbaru, zalika huwa alfawzu alazim. Yàlla néewut wa ridwanun min Allahi kabirun, waaye akbar la wax, zalika huwa alfawzu alazim. Kon kuy topp Yàlla ba am ca ngërëmam, dootoo gisati mukk lu ko gën a rëy. La ca des kañ mooy la la may ndig, la la may ngërëm la nga ne ko jàkk téye ko bañ koo bàyyi. Kon ñun bu ñu doon demati ci sëriñ bi jébbal ko 100 000 ton ci lu mën a doon, nu egg sëriñ bi ne teg leen foofu, ñu teg, mun a tàllal leen, ñu tàllal, mu ñaan dem, bañ a wax dara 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 sax, loolee moo war a gën a nekk ci sunu soññe. Sëriñ bi bu ñu xoolee dañuy soññee rek, moo tax mënuñoo guddal, waaye bu ñu xoolee suñu étape ak moom, dinañ xam ne sëriñ bi étape yu bari la jaar ak ñun ba bi sëriñ Cheikh di wax naan radiyallahu anhu wa radu anhu. Loolu nag akbaru zalika huwa al-fawzul azim. Ku dox ba egg foofu gën a góorgóorlu rek, gën a takku. Wa ridwanun min Allahi rey na ay góor Yàlla, jeexal nag dund lu génn na nit ab dëkk, nit jéggi na ci géej ngir ran ridwanullahi. Kon nag Waaru bool yaa ngi noonu. Bi xawnillahi wa husna tawfiqihi mat na. Li ci des mooy al akbar, te mooy waaru tiisi suñu kanam ci mois de mars wi. Ku nekk xam na ne jamono yii ñu toll, jamono yii rek ñu toll di soññee, tailleur yi moom ña nga ca ñaw ya, waaye da du doy, du doy mukk. Te nun nag objectif bi ñu am ren mooy atteindre li nga xam ne nii mooy mat lépp, muy 10 bërigo ci ay yére. Kon waa Nooru Munirun ñu ngi leen ciy soññ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di xam ne Yàlla ku koy jëfal jëf ju mu nangu, day mel ne yëgu la, day mel ne gisu la. Bu jàpp boo jàppee Yàlla nag ne àdduna, nga xam ne lépp loo jëf day war a feeñ leer naññ, soo ko jàppee mbirum Yàlla rek da ngay far bàyyi, ndax da nga naan daal man Yàlla yëgu ma. Kañ ngay xam ne yëg na la? Bu lay fay. Bu lay fay moom ngay xam ne Yàlla kenn mënu koo ndax, waaye du nax kenn. Kon nanu jaajuwaat bu baax a baax a baax a baax a baax ci waar wii nekk sunu kanam. Ginnaaw boo xamee ne jàkkaarloo ngeen ak liggéey bi, di sant Nooru Munirun Sénégal ci njiitu Serigne Landing mi nga xam ne moo jiite woon yoon wi. Ginnaaw boo xamee ne sunu borom amoon nañu jagadik yaram, waaye alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, te di ko gën a gërëm rek. Lépp woyof na, lépp woyof na ci dem bi ngeen dem yóbbu liggéey bi. Mu mel ne rek nii rek la, nii rek la daan demee. Bu nekkoon Touba Darou Salaam sax, bu ñuy départ rek sunu xel dafa war a dem ca gànnaar ja, sunu xel dafa war a dem ca cëyeen ja, xool la fa daan arrivé sunu maam ya ci ay coona ngir lan? Bëgg a teg seen tenq bii ci tenkub loxob ku baax ka. Ñu daan jaar ci mbàndig mii di dajeeg mettit bu nekk, fitna ju nekk, waaye luñ mas a ngëb ngir Sëñ Tubaa, kenn mënta tee mu egg fa Sëriñ Tubaa. Yàgg naa cee nettali jëmm joo xam ne bay na am mbayam lépp du juróomi dërëm, mu ne Sëñ Tubaa laa koy jox, doxe Sénégal jëm gànnaar. Aldu kalpa yi kar ko di xeex ak moom, bëgg a jël xaalis bi ba dagg ñaari baaraam yi. Ñaari baaraam yi moom dem na, waaye juróom ya demut. Egg na ko Sëñ Tuubaa ba mu jébal ko ko. Gis nañu ko yanu ab sëf réeree ko mbokkam ci àll bi, mënatu la yenneeku, ndax bu yenne koo xam ne dootu mën a yan boppam. Muy def buy noppalu day dem ba ci taatu garab mu des ca ginnaaw ga, egg suuf ba toog, yan bi des ci bopp bi mu téye ko, bu noppali koo jugaat. Wax nañ ne ba mu eggee ba yenneeku sëf ba, bam na koo bañ na koo tegget ci bopp ba, der ba da ca ànd ak lam yen woon. Ngir lan? Jot Sëriñ Tuubaa teg sa tenk bi ci tenkam bi. Kon bu xel kom dee nii, oto man faa dem léegi ñëwaat Dakaaru, loola yóbbu ye jëf, sant rek lañ ci war a def. Kon liggéey baa ngi noonu, ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci soññ, di leen wax ne sëriñ bi moom Sëriñ Saliou dafa waxoon ne jëf lu dongay sama mbir, jëf lu dongay sama mbir, te jëf ju nekk xam naa ak payam. Wax na wax ne bu ñu eggee yowmal xiyaam, bu Yàlla jóoree jëf yi, kenn ku ne say jëf day daw uti la, pay ga topp ci ginnaaw. Bu boobaa deesul jaawale jëfi kenn ak morom ci yawma tubla sharair. Kon lu waay jëf ci sëriñ bi war koo xeeb, ndax boo ko jëfalee benn, bu lay fay du la fay benn, dana la fay lu gàccaal la nga mënoon ba yéene ji yëf. Kon nag ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di soññi ñëpp, ndax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.